Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, suñ Xabaan, ñoo ngi lay nuyu lu bare bare, di la ndokkeel ci màggal gi nga xam ne jóge nañu ci, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu gën fa yàggal sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moom mooy sunu kaaraange, kaaraange loo xam ne amaanatullahi bi ci kaw suuf sa ci loxoy mën nañ ne ci loxoy Sëñ Muntaxa la ko sunu Borom teg. Ndax sun amaana buñ ko amee muy kóolute, wóor nañu ne ki dox suñ digg ak sunu Borom ba yu bari di egsi mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Léegi nag, lii nga wax ni ci li xew Arabie Saoudite, loolu moom sëñ Abdou Lahad, nit ki, sëñ Abdou, sëñ Xabaan, nit ki bu la suñ Borom joxe cër bu doy, da nga koy téye. Ndax suñ Borom subhanahu wa taala, Yàlla lim soxla ci jaam ñëpp, jaam ñi mu bind ñëpp, lim soxla ci ñoom mooy pas-pas ak yitte ak lu baax. Mbaax gi sunu Boroom defu ko ci benn couleur. Mbaax amul fu muy nekk ak fu muy ñàkk a nekk. Bi mu bindee bindeef yépp, dafa waxal boppam wax ju leer. Dafa wax ne ki gën a tedd ci yéen mooy ki ko ci gën a ragal, maanaam ki gën a wattu Yàlla. Loolu nag, sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne moom la sunu Boroom yónni, daawa bi mu doon def, fu mu mas a jaar leeral na loolu. Maanaam wane na ne nit ki li muy gëne moroom ja mooy gën koo wattu sunu Boroom, gën ko koo ragal. Arab yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ko ginnaaw fatxu xaswati Makkata, jàkkaarloo naa ñoom, won leen ne ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, lu dul mu gën koo ragal Yàlla. Kon référence boo koy wut te di jullit, da nga koy wut ci gën ki la gën a wattu sunu Borom. Doonub arab, doonub arab wala nga doonub tubaab yor der boo xam ne ñuulut, taxul nga gën. Loolu Sëñ Tuubaa yee na nu ci ba tey. Sëñ bi wax na ne ñuulub der taxut a defee di, ñuulub der itam taxut a teggi cër bu doon. Loolu waxi sëñ bee. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata. Loolu sëñ bi ku bindal boppam ci xari xaam la jóge, moo ko wax. Fa laysa yujibu sawaadul jismi adamu fawzin bi azimil qismi, wax na ko. Kon sëñ bi teel na noo joxoñ ne der bi amul solo. Li am solo mooy li na ci xolum nit ki, muy bëggu Yàlla gu dëggu te gëm ko. Loolu buñ ci xóotalee, danañ gis ne dafa am ay jëmm yoo xam ne xëy na complexe dal na leen. Mooy ñenn ñi bañ demee ca tubaab ya jàngi fa, soppi nañu leen, ñu ñëw def seen bopp ay tubaab. Ñaa dem ca arab ya jàngi fa ñëw, arab yi soppi leen, ñu def seen bopp ay naar. Waaye Sëñ Tuubaa nag, kenn ku ne mën ngaa waat ne ñi mu yilif, ñi jàngi woon bi ñu dikkee, koo ci dajeel boo ko xoolee da nga xam ne kii am murit la bu wóor a wóor, ndax ak complexe dabu ko. Sëñ bi daf noo teel a décomplexé. Sëñ Tuubaa dafa teel a décomplexé ñoñam. Da nga jàngi ba ñëw di sol, di solu ni murit yi di soloo, Di waxe ni murit yi di waxe, ku la xool xam ne yow mi sa identité culturelle yaa ngi ko téye ba léegi. Su ma bañut woon a lim, dinaa limal ay jëmm yoo xam ne ñii jaar nañu Arabie Saoudite, jàng fa li ñëpp di jàng delsi. Ñii dem nañu Qahira, jàng li ñëpp di jàng delsi. Ñii dem nañ Tunus, ñii dem nañ feneen ak keneen, Kufa, fenn fu nekk ay taalibey sëriñ bi dem nañu fa jàngi, jàng fa la am solo, muy xam-xam bi am njariñ. Langue bi ci boppam nag ñu def ko, ñu defoon ko rek waruwaay boo xam ne dañ koy war ngir wute ji ko xam-xam bi ñuy wut. Waaye langue bi gëlëmalu leen, gëlëmalu leen ba ñu fàtte seen pas-pas. Loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom defal na ko Cheikhul Xadim ci ak njabootam. Léegi nag sunu borom atte yi mu wàcce ci kaw suuf dafa général, ci kaw ñépp la ko teg. Li ci nekk mooy ñii jëfandikoo ko, ñii bañ koo jëfe. Nañu fàttaliku ne arab yi ñi fi des nii di def yii ñuy def, seeni maam ñoo songoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, seeni maama leen songoon. Ñooñu nag seenu njaboot dañ fiy des. Bu leen nguur xasee dugg ba gëlëmal leen, tërali sunu borom yi amatuñ ci soxla, dootuñu ko geesu, dañ koy won gannaaw. Fi mu ne nii may waxee ak yow, wóor na ma ne tey jii Arabie Saoudite soo fa demoon, am na ay sufiyanke yu ragal Yàlla yoo xam ne tëju di jooy la ñuy dappetoo fi mu ne, tëju di jooy ndax gis nañ lu neexul sa borom ñu def ko fa gën a tedd, te amuñu dooley man koo saafara. Niñ koy faje mooy lëlu di jooy, lëlu di jooy. Mu naqari leen lool nag, waaye amuñu pexe, ndax ña leen jiite diine feesul seeni xol, amuñu pas-pas, daanaka sax man nga ne du ñuy jullit, man nga ko wax. Ndax ak njullit itam, lii tax nu nangu ne nit ki ab jullit la, mooy li ak njullit laaj, loolu lépp nga di ko def, loolu mooy tax ñu mën a nangu ne kii kat ab jullit la. Waaye der bu xonq bi moom, képp koo xam ne yaa ngi ciy référé wu, gis ne kii maanaa der bu xonq bi ci nga war a référé wu ngir roy ko ci lépp, yaa ngi ci njuumte lu rëy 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 rëy, ndax mbir mi newul foofu, mbir mi nekkul foofu. Li ma lay misaal nii ci ña nga xam ne loola naqari na leen tañ ne fa, da ngay daal di gëm ne kon fawzu bi Sëñ Tuubaa di wax ne dal na ñi dëkke Madina al Munawwara, fawzu boobu ñooñu la ñeel, maanaam ñi nga xam ne, ndax ñu bari dem nañu Makka. Nun pas-pas bi nu am suñ diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne maanaam nit ñu ñuul ñi laa bëgg a wax de manière générale, suñ ne cëpp Makka, bu ñu egsee Madina al Munawwara, seeni xol day sedd. Masjid Nabawi Sharif boo leen fa fekkee, maanaam àgg ci barabu rasulullahi sallallahu alayhi, jaral leen lu nekk, jaral leen rayante. Yow xam nga ne naar ya nga fa fekk, am na ci naar yoo xam ne loolu du seen yitte. Bañ nañ ko ba sax soo fa taxawee di jooy, dañ lay xool di la ree, jàpp ne yow da ngaa wérut. Soo bëggee raay barabu yonent bi alayhi salaatu salaam ngir mbëggeel gi nga am ci moom, ñu bëmax la wala ñu def la leneen ak leneen. Kon ñoom loola bawu leen fa, maanaam loolu du seen yitte, du seen yitte. Kon nag roy daal, sëñ Xabaan, ku koy def da nga koy def ci lu baax. Amma nag sëñ bi moom ndokk alhamdulillahi rabbil alamina bi nga xamee ne seexu sunu boroom subhanahu wa taala boole nañu ak Cheikhul Xadim ridwanullahi taala alayhi, ndax moom lépp luy lu baax rek ngoor na ko téye, ngoor na ko téye, ngi ci ay loxoom. Liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu boroomam, sunu boroom gis ni mu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ne ni mu def yonent bi mu amul benn jaam, amul benn jaam ci kaw suuf boo xam ne ni Cheikh Ahmadou Bamba def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas nga ko def, pëndam sax seenoo ko. Ah, sunu boroom nag yonent bi alayhi salaatu salaam di ku rëy fi moom, Mu gis ne nag sëriñ bi moom kon léegi ginnaaw kim joxoñ gënal ko, wax ci moom yi mu wax ci moom, moom suñu borom mi ko bind, moom la sëñ bi doxaleeg moom nii mu doxaleeg moom. Léegi nag yonent bi alayhi salaam ya ko sëñ bi joxoon, la ko suñu borom joxoon lépp ci yu baax, yonent bi am na fullay nag sotti ko Cheikhul Xadim nag. Barakatul maahi alayya ntasharat, loolu sëñ bi ko wax, barkeel yonent bi tasaaroo na ci kawam. Kon nun yoon mayetunu kenn di fees sunu bët, ndax kii li yonent bi alayhi salaatu salaam baax le lépp ngoor na ko téye. Loolu la Yàlla dogal, ku mu soob loolu la Yàlla dogal. Ah, ku mu jaxase it lii moom soob na sa borom, am na ba noppi, Yàlla defal na ko ba pare. Kon nag nanu sant Yàlla nun, xam ne suñ borom moom lislaam la gërëm, lislaam la wax ne mooy diine fi moom. Lislaam jooju nag ginnaaw nun sëñ bi jël na xalimaam wax ne barkeb lislaam fi wetam la nekk, barakatul islaami naxwi aqbalat, barkeb lislaam sama wet lu jublu, barakatul islaami lii xat nuziat, sun boroom noccil na ma barkeb lislaam. Te wallahi alazim gëm ak weddee fi ne, waaye Cheikhul Xadim barabam yu bari yii nga xam ne ay barab bi jaamukaay Yàlla la, muy këram yépp, ndax loolu la ñaanoon suñu borom, këram yépp, te këram yépp buñ ko waxee kër yi ñim yilif ñépp dañ ciy bokk. Koo ci dem ci péncam waxtu joxe farata jot ba jumaa ji fees dell, ba imaam ji génn taxaw ci kaw minbar bi, nga xool ko, da nga yëg ne barkeb lislaam tasaaroo na ci sëriñ bi. Te joo ci dugg moog ja nga dugg te yem, worma ji, teggin yi, xam-xam bi, ragal Yàlla gi reflété ci seen xar kanam, nga xam ne ñii aw nit lañu ñoo xam ne sunu boroom baaxalal na leen Sëñ Tuubaa ba ñu baax, ba ak jag rekk nekk ci, ak jagati dootu ci nekk, Yàlla jël ko teg ñépp ci loxo. Kon nag sëñ Xabaan, man loolu rek laa la ci doon wax. Nun bu dara buur sunu bët, bu dara fees sunu bët. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu moom ki ko incarné dëgg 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 te mu wóor mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal mooy koo xam ne li Yàlla bëgg lépp, ni Yàlla bëgg ku ko ni defe, moom de moom defe na ko moom nam ko war a defe moom, lam ca am ñoŋal na ko bu wóor a wóor a wóor a wóor ci digganteem ak boromam. Kon nañ gën a yeewu ci ne naar yi duñu ay référence, tubaab yi duñu ay référence. Référence nit ku baax moo koy doon ci nit. Nga xool nit ki xam ne jikko yu jag yépp a ngi ci moom, nga def ko référence. Waaye lii jërul muy tiital kenn, jërul muy jaaxal kenn. Ñaar rekk a fi nekk: jëfe li Yàlla bëgg ak bañ a jëfe li Yàlla bëgg. Ñooñu nag sun boroom noppi na ci ñoom. Sun boroom wax nañu ci wax ju leer. Ki nga xam ne daal li Yàlla bëgg ma nga ca, am na nu Yàllay doxaleek moom. Ki nga xam ne li Yàlla bëggut ma nga ca, am na lu Yàlla defe doxale ak ñoom. Sun boroom nag, wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, amut kenn koo xam ne li ngay jëf sun boroom sàgg na jëf jëf ba xamu ca dara. Déedéet, loolu ku ko foog yaa ngi nax sa bopp. Sàcc bu dul raw nag jërul yàq say nelaw. Te kat Yàlla mooy fajkat bu mag bi, te buy faj, faj gi mën naa gaaw lool. Waaye nañ sant Yàlla ci ne daal daqaar du wuum bëñi ku ko mëccut. Nun daal faggu teef wii nu Sëriñ Tuubaa faggul nu am ñoo xam ne nii jëggaaniwuñu leen fenn, te àddina ñoo ci gën, nañ leen teg bët. Waaye gis nga couleur yi moom kenn du ci attewu, couleur yi kenn du ci attewu, ndax mbir mi newul foofu. Ginnaaw nag yonent bi alayhi salaam li mu doon jàngale lu leer naññ la, nee na dëgg leer na, neen leer na. Kenn ku ne nag yaay xool fa dëgg ga nekk rek nga defal sax fa bañ faa jóg. Lu dëgg du jur lu ne dana la fa fekk.
Ku ne ci neen nag bu mu la yitteel, bàyyi ko te xam ne bisa ngi ñëw dana xam ne lii mu nekkoon du dëgg. Te képp koo xam ne nag mbeewte dugg na la ci àddina ba nga beew, suñ borom moom ku mën a muñ la. Mbirum Firawna ak yonent Yàlla Muusa mën naa jàng mat mat man man mën naa jàngal ku ne ci ne Yàlla yàkkamtiwut. Ndax Firawna kat sunu borom da koo jox li mu yor lépp mu beew. Sunu borom ci boppam moo waxal, moo nangul boppam ne Firawna mbeewte dugg na ko. Yàlla jaar ak moom fu nekk ngir bëgg koo dimbali mu bañ. Fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal xummala wa dafadia wa dama ayat mufassalaat, waaye fastakbaru. Farain yooyu nag buñ jàpp ne jëmmi Firawna ja rek, déedéet, am na ko bu fekkente ne bi jaar na yoon bu Firawna jaaroon, nañ ko xaar ci fa Yàlla jaaroon ak Firawna. Tabbat yadaa abi lahab aaya la joo xam ne buñ jàpp ne Abu Lahab rek ko moom, jëfi Abu Lahab ja képp ku ko jëf rek aaya ji wàcc sa kaw. Kon nun daal sëñ Tuubaa leeralal nanu suñu mbir ba mu jag, sëñ bi won nanu liy dëgg ak li ko doonut, mu bindal nu lépp, bàyyil nu fi, bàyyil nu fi ñoo xam ne nee nañ nomm ci yoon wi ba àddina bépp gis ko. Ñun daal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii kenn waru koo am ku Yàlla bind deeti fees sa bët. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.